Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen jaajëfal, di leen kontaane, di am mbégte comme ni ñu ko defee à chaque fois, di leen toppal làmb. Waaye ñu ngi jaajëfal képp koo xam yaa ngi ñuy bàyyi xel su Dakar People, comme ni ñu koy defee rek spécial làmb. Ñu ngi nuyu nag waaye dawla yi nga xamante ni suñu borom jëlee na leen fii, kuñ fa fekk ak ku leen fa fekk, ñu ngi leen ñaan bu baax a baax suñu borom yërëm la, xare la àjjana. Noonu lañu koy ñaale ñi ne ci hôpitaux yi, képp ku tëdd feebar rek, moo xam nga koy sooxaale wala nga koy woyaale, ñu ngi leen ñaan bu baax a baax suñu borom fëgg sa bopp ba nga mën a delluwaat say activité. Ñi ci prison yi aussi noonu lañ leen koy ñaanale, suñu borom génnee leen ba kenn ku ci nekk ca la nga nekkoon nga delluwaat ca. Macha Allah, ñu jaajëfal ñëpp, kontaan tey nag ñu fi nga xamante ne mooy Boune, dalal un grand champion muy Kirikou. Bu yàggul dara daan na ki nga xamante ne mooy Baba Jaxal ama manière. Gis nga ni combat bi demee, ni mu bëri ak ni mu daanee Baba Jaxal. Ñu dalal ko ci spécial lamb. Ay sa laa ci àndal, moo ni ci caméra bi saa su nekk rek ayaa ngeen ci àndal, moo ni ci micro bi. Dama koy nuyu moom Kirikou, grand champion borom Boune, jox ko mu nuyoo, après ñu woyal li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Champion bi Kirikou, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ah, maa lay fay. Waaw, ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, waaw, di sant sama ñaari waajur, waaw, di wax jërëjëf borom Tuubaa, jërëjëf borom Tuubaa. Waaw, di ñaan suñu dëkk bi Yàlla fi jaam yàgg, suñu ñaan suñu dëkk bi Yàlla fi jaam yàgg. Waaw, ñu càpp féete ginnaaw, càpp féete leen kanam, ñu tëdd si loolu hôpital yi, suñu borom foog leen ñi gën a àdduna, suñu borom xaare àjjana fi daw si gën a kawe yi. Waaw, di kontaan bu baax a baax si teewaay bi ngeen def fii. Waaw, di jégaluwaat bu baax a baax a baax. Waaw, di jégaluwaat bu baax, di kontaan si yéen bu baax a baax a baax. Waaw, di nuyu waa Buun bu baax. Waaw, Buun, Yëmbal, Malika, Kër Massar, benn baraak, Ñàkk, Bambilor, Mbedd Fass, ñëpp maa ngi bëggee ñëpp. Waaw, maa ngi nuyu waa Buun yëpp tamit.
Macha Allah, noonu la nuyoo moom Kirikou, grand champion. Kirikou, pourquoi turu Kirikou bi? Tur bi jaaxal na ñëpp de.
Ah, turu Kirikou bi, ah, man mii dañ ma man mii sax dafa maa jaaxal sax.
Ah.
Waaw, turu Kirikou bi bu ñu ma tuddee rek, waaw, dañ maa tuddee quoi. Waaw, maa nekkoon benn boy bu lëj si koñ bi nag.
Ku sonalaate, ku fatte, ku dajle, ku def ay bruit.
Waaw, fàtte, waaw, ku fàtte si koñ bi. Waaw. Waaw, kuy yëngal koñ bi yëpp kay. Waaw, turu Kirikou bi foofu la jógee quoi. Waaw, tur bi foofu la jógee.
Moo tax ñu tuddee la Kirikou, nga ñëw indi ko ci làmb.
Waaw, moo tax ñu tuddee ma ko. Waaw, te mooy law nag, incha Allah rabi.
Waaw. Ay ci am na solo. Kirikou, nga jëf ñaata combat rek?
Man maa ngi si 9 combats.
9 combat, 7 victoires, 2 défaites.
Waaw, maa ngi 7 victoires, 2 défaites.
Sa première défaite bu ko la ko jox?
Waaw, maa ngi sama premier défaite, sama premier combat laa daa daanu.
Premier combat nga daanoo.
Waaw, mag kii Zimba bu songaan gi bàyyi na ba ko bàyyi na bëre sax, léegi muy Espagne.
Ok.
Waaw, mooy Zimba bu songaan Gueye. Waaw, moom daan sama premier combat.
Muy sa première défaite, nga dem premier combat, première défaite nga daan bi nga dikkee ba toog sa loo yëg?
Waaw, mu metti lool tamit nag, mu metti lool. Ah, maanaam da ngay toll diggante nit, da ngay toll fi nga xamante ne maam defet daal du defet, maanaam da lay yee. Waaw, defet defaru la quoi. Waaw, si laa ànd ak samay mbokk tamit, bëri naa jóge si defet. Bàyyi moom mu gën a yokk entraînement yi. Waaw, bu mu gën a nekk booy mu gën a yokk entraînement yi. Waaw, nekkaat si di si nekkaat di si entraîné. Waaw, làqatuwaat toog lu yàgg bëriwu ma. Waaw, defaru ba xaw a màgg tuuti.
Jëlwaat élan, doo ko ñëwaat.
Waaw, jëlawaat élan. Waaw, soog a ñëwaat. Waaw.
Ay ci am na solo, macha Allah. Ñu dala ko tey moom Kirikou, borom yëmbal Malika, Kër Massar, Boune. Li xale naan yëmbal yaatu benn braak Malika yëmbal yaatu, ndax ni nga ko gisee nag doomu ndeyu Diop 2 la. Gis nañ keroog open press bi, Diop 2 ñëw na ambiance, ñu daal di kafre comme ni ñu koy defee ak mbër yi nekk fi nga xamante ne mooy yëmbal, Kër Massar, Malika. Kirikou, nga jël combat sa digganteeg Baba Jaxal, combat bi bëri woon tension te yéen ñaar seen koñ yi soreewul. Lan moo taxoon nga jël Baba Jaxal?
Waaw, Baba Diallo, waaw, làmb la woon rek. Maam làmb la woon tamit, te yëfu xale la woon rek. Waaw, ñoo mën a xaalis suñu biir quoi. Waaw, maanaam bu dul làmb, bu dul dara. Waaw, duñ histoire, duñ def dara. Mais làmb jeexal laa yoon tamit, ñu nekk ay xale tamit, mën a may xaalis suñu biir. Waaw, moom mën a may xaalis, man maa ko mën a may xaalis man. Waaw, mu nekk xale, ma nekk xale tamit, mu nekk si yoonam, mu nekk sama yoon. Waaw, xëy na suñu borom moo dogaloon combat bi taxaw. Waaw, suñu borom moo dogaloon combat bi taxaw rek, mu taxaw, suñu borom même si ndam.
Da nga doon tuddee tension bi ak jege bi ngeen jege yéen ñaar, sànnante bali, waa Kirikou dañuy génn cokkaas, waa Baba Jaxal génn cokkaas, mu nekkoon combat tension.
Dëgg la. Waaw, làmb la woon rek, làmb la woon, wax dëgg Yàlla, làmb ju métti la woon nag. Waaw, làmb dëkkandoo la woon tamit. Waaw, maanaam làmb booy ak booy la quoi. Waaw, moom bu koy bëre mi ngi bëre suba teel, man maa ngi bëre samay suba teel. Ndax booy dañuy xeex fu ne, di daje fu nekk, di saaganteeg def lu ne. Waaw, làmb jeexal laa yoon tamit. Mais tamit bu làmb jeexee quoi, dañuy nekkaat si jàmm. Waaw, fu ma dayee moom naa ko jox cër, moom fu mu dayee man na ma jox cër. Waaw, maanaam bu dul làmb, bu dul dara tamit. Waaw, dañuy sëkkante jàmm quoi. Même avant làmb, bu dul woon làmb sax, dañ doon jege saal, mais dañuy sëkkante jàmm quoi, dañuy nuyante. Waaw, mais tamit làmb jee taxawoon rek, mais mooy loolu. Mais ñun ñëpp benn lañ quoi.
Mais gis nañ signature contrat yi nappante la woon, da nga ko doon napp, moom mu lay napp, mu nga ñëw humilier ko, mu humilier la, bu ma la jàppee doo bëre doo xeex, lan la woon?
Waaw, man Yàlla suñu moo def na ne ku may napp moom maa xamul rek.
Mais yaa ngi ko doon napp de, yaa ngi doon napp booy bi de.
Waaw, mais dara, làmb la rek. Waaw, ñun dara ragal ñëw si ñun quoi.
Waaw, mënoo gis ñun fenn ragal. Waaw, si keppaar lañ yoroo. Waaw, si mafia lañ yoroo tamit. Waaw, dëkk si dëkk tamit. Waaw, mënuñoo bàyyi xel kenn si dara. Waaw, bàyyi moo xel si dara moom, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan. Mais pourquoi coow li bari, Kirikou?
Waaw, cool yi, waaw.
Lan la?
Booy la rek. Waaw, maanaam
Te lakkale fatt ci koj bi.
waaw, booy la rek, booy la rek. Waaw, maanaam boo jugee booy jug tamit, foog nga am loo xam ne danga leen koy jox. Waaw, boo jugee booy jug, foog nga am loo xam ne danga leen koy jox muy cër. Maanaam ñoom ñëpp dama leen jox luñ moom. Waaw, maanaam boo jugee ñu ngi jóg daal. Maanaam doo xaalis bi nga yëkkati jox leen ko, du dara, maanaam li la ñu wan la rek. Waaw, ñu topp la. Waaw, dama leen am lu ma leen wan nag, moo tax ñu topp ma quoi. Mais ku si nekk dama laa jox li nga moom, muy mag, muy xale, muy mer, ñëpp, képp koo xam ne cër bi nga moom, man dama la laa jox. Yee man su ma amee combat, maire sax ñooy gën a sonn xale yi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Baag seen naa maire ak paa yi ñooy gën a sonn xale yi fuuf. Mais lu ma leen jox la rek. Waaw, cër bu ma leen jox la tamit, ñu delloo ma ko. Su may bëree ñu taxaw ma, su may bëree ñu jàppale ma. Waaw, xeebuñu seen dara tamit. Waaw, ma tamit xeebu ma seen dara. Waaw, ndax man ak ñoom wala waa Za ñoom laa am, ñooy sama lépp. Waaw, man ñii ñooy sama lépp si àdduna.
Booy moom gis naa ñu dagg seen yaram ci laal Kirikou ñu laal la.
Waaw, booy dañoo sonn si man maanaam. Waaw, dañoo sonn si man maanaam. Man xëy ma gont, ma def ma dara, làmb la mooy sama yaakaar.
Ndeysaan, ndeysaan.
Maanaam boo demee ba am toll si làmb benn domaine bi nii, maanaam amul dara lu fa yóbbu, muy say subateer, muy booy yoo xam ne ñoo nekk sa ginnaaw. Maanaam làmb léegi mbooloo la ak subateer.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, boo amul mbooloo wala subateer da ngay xaar quoi. Léegi promoteur yi maanaam, waaw, seen bopp rek lañ fi nekkal tamit. Waaw, boo amul mbooloo tamit da lay teg fële. Mais tamit saa buñ génnee booy ñu ñuy dooleel, booy ñu ñuy jàppale. Waaw, ñun booy ñun amuñu seen fay, amuñu seen fay si dara. Waaw, boo ma gisee ñoom da ngay mel ne samay morom lañ.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, man kaf fooree laa xam, muy moom, muy xale, muy mag, muy ndaw. Waaw, man ñëpp jàmm laa sekk ñoom.
Keroog li nga yóbbu arène nationale, ñu gis beneen Kirikou bu ñëwaat. Daye combat bi moo tolloon foofu wala Kirikou mbooloo bi ko topp dafa dolli si quoi?
Non, waaw, maanaam li ñuy gën di dem, ñuy gën di xam maay kan. Waaw, li ñuy gën di dem mbooloo mi di gën a yokku, li ñuy gën di dem jàppale bi di gën a yokku, li ñuy gën di dem yi muy gën di met si mbëri.
Ah.
Bak Seydina Muhammad. Waaw, li ñuy gën di dem, maanaam man amaguma doole, amaguma kàttan, amaguma jàppale, amaguma dara si làmb. Waaw, li ñuy gën di dem nag di gën di avancé. Waaw, ñi gën a xam Kirikou mooy kan si làmb.
Muy gën a métti ci booy.
Muy gën a met si booy nag. Waaw, li ñuy gën di nelaw di yeewu. Waaw, muy gën a met si booy. Waaw, muy gën a met si booy.
Ay ci am na solo, macha Allah. Xale bun bi lañ fi dalal, xale Kër Massar bi lañ fi dalal, waaye xale bi yëmbal bi lañ fi dalal, muy Kirikou di jàmbaar di champion. Ndax keroog gis nañ bi muy génn ci këram mbooloo bi ko topp, macha Allah, ñu ñaanal ko loolu daal di wéy. Ay ca Kirikou, ñu ñëw nag ci combat bi keroog ni nga bëree ak Baba Diakhal.
Waaw, lu ma bëri Baba Jaxal, damaa bëri moom conseil rek. Waaw, damaa ndax dañ maa yeb quoi. Ndax boo génnee dëkk génn, maanaam nekkul loo xam ne da ngay dem ñu ñàkkal fayda làmb ji. Waaw, damaa dem jox ko cër bu mu moom. Waaw, mel ni ku ko ragal. Waaw, fekk yow tamit maanaam am na lu may togg lu bëri si moom. Waaw, maanaam combat dëkkandoo, maanaam da ngay ñëw bëri fulla ak fayda. Yee man mun naa man bu ñu bàyyoon ak sama sago rek. Waaw, làmb ji day jeex bu yàgg.
Lamb ji du yàgg.
Waaw, du yàgg. Mais tamit daa am ñoo xam ne dañoo nekk sama ginnaaw tamit, am ñoo xam ne dañu may jàppale tamit. Mais mënu maa ñëw saaxee làmb te booy dañoo soxla làmb ji.
Ndeysaan.
Waaw, moo tax ma ñëw benn benn ko jël sama temps. Waaw, ba suñu borom def li muy def.
Mais pourquoi lamb ji yàgg? Ndax daa bëri combat yi yàggee noonu.
Waaw, mais làmb jeexal laa yoon rek, maanaam làmb am na làmb yoo xamante ni doo ñëw saaxee ko. Yee maanaam heure fu nekk lay jógee.
Mais calcul bi bari woon na ci Kirikou de.
Waaw, non, pas calcul sax, man dama ko doon déglu rek. Yee man dama ko doon déglu quoi. Mais pas calcul tamit. Mais maanaam yeb la rek. Mais du calcul quoi, yeb la, da laa yeb. Waroo ñëw saaxee combat, waroo ñëw préparer sa combat dem sa yoon. Foog nga jël combat bi def ko def ko. Waaw, man comme ni ma ko waxoon signature bi rek, nee naa ko man dafa mel ni roi des arènes laay bëre si combat bi nii.
Dëgg la, waaw, ndeysaan, yaa ko doon wax.
Waaw, ndax booy li moo nekkoon seen roi quoi. Maanaam combat bi nekk combat boo xam ne dama koy pet tamit.
Combat roi la woon.
Waaw, combat roi des arènes la woon, nekkul combat boo xam ne dama koy pet. Maanaam combat boo xam ne bu ma ko daanee la, am na fu bëri fu ma yóbbu si mun a yóbbu si wàllum làmb. Waaw, am na fu bëri fu mu mën a yóbbu.
Ndeysaan.
Moo tax ma waxoon gars yi ne roi des arènes laay bëre si làmb ji nii.
Ñu gis ngeen bëri lu yàgg ki béykat cokkaasul sa morom.
Dëgg la, maanaam làmb gën jël la woon rek. Waaw, moom bëggul yëkkati, bëggul maanaam man ku bu may bëgg di dóor bi may bëgg mu dal. Waaw, man bëgguma luppee, mënu ma bëgguma luppee, bëgguma dóor muy luppee quoi.
Ok.
Waaw, ku may bëgg di dóor day dal, te ku yi ma dóor yëpp day ku yi ma dóor yëpp daa dal.
Mais ku yi nga dóor dal na de.
Waaw, dafa dal. Maanaam bëgguma def benn faux pas quoi, bëgguma mbil mu yàqal ma wala ma def leen mu yàq sama combat. Moo tax ma jël sama temps rek, benn benn gaan. Waaw, bëgg a jël sama temps rek.
Mais gis nañ tamit ku yum la dóor yoo xam ne dal na.
Waaw, jël naa ay coup. Waaw, jël naa ay coup, mais coup yi ma jël yëpp damay mel ni jël ma coup.
Ok.
Waaw, damay encaissé coup yoo xamante ni maanaam du ma ko wane ne man jël naa coup.
Jël naa ko.
Waaw, te moom bu jëlee coup dafa may wan ni moom jël na coup. Waaw.
Mais lépp yow jàppante bi nga gënoon a bëgg de.
Waaw, man
Xeex bi benn instant gis nañ Kirikou bëggu ci woon dana jàpp booy bi rek daan ko.
maanaam xeex day am fu muy toll, xam am na fu muy toll day nekk erreur.
Ok, xeex bu bari wala xeex ubbi buntu kese la.
Waaw, xeex bu bëri day am fu muy toll day nekk erreur quoi.
Ok.
Maanaam kaaw fu nekk lay jógee. Mu nga kaaw, mu nga dóor sax ñu dóor ak ku nga kaaw. Moo tax ngay benn benn la. Waaw, maanaam xeexu jàppante laa xeex ak moom quoi.
Jël bi am ñu ne ñii naan njaax la, bi loolu jeexee ñi naan njaax la, ñii naan du njaax, mais arbitre gis na ne yow la yëkkati sa loxo.
Waaw, ah, day seetaan rek.
Kan moo joxe egg?
Waaw, moom nday mbili gi sax, moom nday mbili gi boo seetaanee émission am sax, maanaam booy ñu xamul ñu ñooy nekk di wax rek, mais ñu xamul ñooy nekk di wax. Waaw, mais moom ba bëre bi suba gi def na émission. Waaw, nangu ne moom moo daanu. Waaw, nangu ne moom moo daanu. Man avant man sama pooj, sama tànk gauche bi si poojam laa ko teg. Te moom fekk poojam mi ngi laal, fesam mi ngi laal. Fesam mi ngi laal.
Moom jàpp ne daf la suruxal tamit ak yooyu.
Non, moom kay maa ko suruxal, moom suruxalu ma de.
Mais nee na moom am na lu laal ci yow de.
Waaw. Non, wax dëgg yàlla ak Seydina Muhammad, billaahi wallaahi tallaahi, bu fekkee moom daan na ma, yàlla ma jox victoire, yàlla nañ ko jox victoire. Mais tamit am na yoo xamante ni maanaam jël ko si làmb quoi, maanaam nit boo bëree yow mu daan la, mais lépp na rafet quoi. Mais waxul waxuma moom taxul may wax quoi, mais dafa am ay boo yoo xam ne dañuy génn di wax ay Baba Jaxal dañ kaa jox recours rek, ay Baba Jaxal joxuñu ko recours.
D'accord.
Waaw, loolu amul, loolu amul fenn, kenn joxoo dara. Waaw, moom dugalal na recours.
Dugaloon na recours.
Waaw, mais lu mu si jëlee na ko wax.
Recours bi nu mu mujjee?
Waaw, dañ kaa résisté.
Dañ ko résister.
Waaw, na ko daa ah bu dugalee appel tamit am na yoo xamante ni tamit moom xam naa moom sonnul si moom, booy nekk si ginnaawam ñoo koy sonal si yooyu rek.
Dugalul appel. Ok.
Waaw, mais moom keroog ba mu defee émission sax da nga koy wax nga ko da ngaa dugal recours, mu ne moom xamul si dara, mi ngi soog a yeewu. Mais booy xamul ñooy lii rek. Waaw.
Parce que bi loolu amee dañu dégg ñu ne Baba Jaxal lañ joxaat li nga xamante ne mooy victoire bi. Loolu war a sax tey ñu woo la. Woo nañ ko moom suba la ñu wax ci kàttan Yàlla dinañ ko seeti ji, mais dafa dugal ñu ne recours bi génn, mais kii wuñu ko. Léegi après ñu dégg ne Baba Jaxal lañ joxaat victoire.
Non, loolu amul. Ah, barke Seydina Muhammad amul, billaahi.
Amul. Ba tey sa victoire ñu ngi ko confirmé.
Waaw, barke Seydina Muhammad loolu amul, billaahi, wër na Sëriñ Tuubaa amul. Bu amoon maa la am na. Waaw, mais man du ma sàllal dara.
Ndeysaan.
Man su ma ku ma daan damay nangu, ñu ma daan ñëpp damaa nangu dañ maa daan. Mais tamit nit bu la daanee nangu ni daan na la quoi, voilà.
Nga daan ko mu siisu lànk na du génn géew bi. Sa defet yi mu tegle moo ko naqari wala lan la? Wala yow mi ko daan yaa ko war woon a daan?
Non, non, pas cinq défaites sax. Làmb moom défaite moom métti rek. Waaw, maanaam défaite ku ko xam nga xam ne défaite dafa métti quoi. Ku xam défaite dëgg dëgg dëgg, yow da ngay xam ne yow défaite dafa métti. Maanaam siisu boobu muy siisu noonu du dara. Man sama am sama combat boo xamante ne moom ba ma ko ñaaxee, waaw, dañ maa bu diri si biir géew gi. Maanaam défaite da métti rek. Waaw, défaite da métti di ko wax tamit làmb noonu la quoi. Làmb noonu la, kuy bëree doo daanu. Booy ñi yow mi toog mi bëre woo doo daanu de.
Du ma daan de, bilaay wala.
Waaw, jeex na. Kon kuy bëre mooy daanu quoi. Làmb moom noonu la. Waaw, maanaam défaite du défaite quoi, da ngay defarwaat rek ñëw nekkaat sa bopp. Xam na maanaam moom bu ñëwee si làmb ñëpp day xam ne ñëw nañ, ñëpp dañuy xam ne Baba Jaxal ñëw na, ñëpp xam ne indi na état.
Dëgg la.
Maanaam suñu borom moom lu mu dogal si jàmm mu di mu ni si dara.
Ndeysaan. Dëgg la.
Dañ koy wax làmb la, bu xëyee suba mu nekkaat si. Waaw, maanaam lu gën a métti moo nekk si kanam.
Dëgg la.
Maanaam na moom na jàpp ne moom lu gën a yomb la yeesu, mais lu gën a métti moo nekk si kanam quoi. Di ko wax mu defaraat toogaayam bu baax, di ko wax ne làmb noonu la, bu xëyee suba na si nekkaat.
Ndeysaan.
Waaw, ñun yéenewuñ ko dara lu bon, ñun yéenewuñ ko dara dara loo xam ne lu bon la. Waaw, ñun maanaam ñun ñëpp ñu muy moom muy man, képp ku si nekk da ngaa bëgg a dimbali sa yaay, teral sa waajur.
Ndeysaan. Dëgg la. Dëgg la.
Ku si nekk da ngaa bëgg a dimbali sa yaay, teral sa waajur. Waaw, di ko ñaanal jàmm rek, di ko wax loolu lu mu bëgg si yaayam moom.
Ndeysaan.
Waaw, lu mu bëgg dimbali yaayam, yàlla na ko yàlla suñu borom matal lépp, sotti loo ko, jàppale ko si lépp.
Ndeysaan.
Waaw, lépp loo xam ne bëgg na ko defal si waa ak famille rek ak booyam yi tamit.
Ndeysaan.
Waaw, booyam tamit sonn nañ si moom.
Waaw, booy mi ku ko bëgg la ndeysaan.
Waaw, booyam tamit sonn nañ si moom. Maanaam bu xoolee rek dina xam ne booyam yi tëppuñ ko pour ay daanu ak daanu. Waaw, maanaam booy mi mu nekk dañ kaa bëgg te yàlla tax quoi.
Ndeysaan, dëgg la.
Waaw, booy mi mu nekk dañ kaa bëgg te yàlla tax. Waaw, mu gën a defarwaat rek, gën a nekkaat si boppam. Waaw, xam ne mu jëm a weesu loo xamante ni maanaam am na ñu ko gën a métti la foofu tamit ñu ngi si làmb quoi.
Dëgg la. Dëgg la.
Ma am na ñoo xam ne dañuy bëre daanu, ñu bàyyi leen, dañuy bëgg a yóbbu benn nit sax duñu am benn nit bu mu yóbbu.
Dëgg la, billaay bàyyi.
Mais moom saa bu bëree bu lu muy gën a daanu mboolem di gën a yokk. Waaw, kon mu gën a defaraat toogaayam, di ko wax làmb noonu la quoi, di ko wax découragé quoi.
Gis nañ bi nga ko daanee nga sëgg ci moom, lan nga ko doon wax? Da nga encouragé.
Waaw, dama ko doon wax tamit, dama ko doon wax làmb noonu la rek. Waaw, dama ko doon wax bu mu découragé quoi. Maanaam dafa métti na, maanaam métti na nga jóge tegle si ay défaite, dugg si mat tegle si mat ay cinq défaite.
Ndeysaan. Ay cinq défaites, dëgg la.
Waaw, dafa métti. Maag seen dafa métti si nit, dafa métti si nit nga tegle.
Ndeysaan.
Waaw, si xale bu ndaw tamit, si xale bu ndaw làmb nga yaakaar si làmb, làmb tamit yaakaar la, mais noonu rek nga mën a demee quoi.
Ci comme avenir u làmb. Ndeysaan.
Mais di ko wax tamit làmb moom noonu la moom.
Ndeysaan.
Waaw, ku bañ a daanu bul bëre quoi. Waaw, làmb moom métti na loolu, dafa métti. Waaw, Seydina Muhammad, maanaam day ku bëre daan si làmb ji après day métti si yow.
Ndeysaan. Billaay dëgg, day metti ci yow, day metti de.
Waaw, maanaam da ngay liggéey, da ngay yor xaalis boo yor mu dem nga bàyyi nga nekk si ay bor. Maanaam waxuma nag nga bëre daanu nag, affaire day gën a yokk tamit.
Ndeysaan, dëgg la. Ok.
Mais di ko wax tamit Na si nekkaat rek, maanaam ñun yéen wuñ ko dara lu bon.
Dëgg la.
Waaw, suñ mbokk Baay Faal, suñ mbokk taalibe la. Waaw, ñu ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax a baax foofu mu nekk. Di ko wax yéen mu am si ay waajuram, yal na Yàlla suñu borom matal lépp.
Ndeysaan. Ok, bi combat bi jeexee woo nga ko?
Combat bi déggante guñ nag, mais sama grand bi woo na ko.
Dégganteegu leen. Lu tax yow woowoo ko?
Man dinaa ko dama kaa bëgg a bàyyi ba mu dal rek, mais bak seen naa man du ma ko woo sax, damay dem ba foofu seeti ko incha allah rabi.
Ah, danga koo war a woo nag. Ndeysaan, waaw, wala nga seeti ji ko.
Waaw, bak si maam benn la rek, ñun ñëpp benn lañ.
Te yéen soreewu leen sax, yéen a bokk yéen léewi. Waaw waaw.
Waaw, moom fii am na fi ay supporter, man foofu am naa fa ay supporter.
Ndeysaan. Dëgg la.
Kon ñun sore wuñ dara, lu ñaaw mënul xaj suñu diggante, dara lu ñaaw du dox suñu diggante.
Dëgg la.
Waaw, ndax xale la may xale, maam ñoo mën a mayante xaalis suñu biir rek.
Ndeysaan.
Waaw, pour booy nit ñi comprendre ko noonu, xamee ko noonu, làmb day jeex quoi, làmb day jeex quoi.
Dëgg la. Aïcha, mi ngi noonu, am na solo. Ñu dalal ko tey moom Kirikou borom buun, comme niñ ko defee ak keneen rek noonu lañ ko defee ak moom, ndax lamb ji lamb ju neexoon la, macha allah. Keroog nag victoire ba fa génnee moom moo ko am, ñu félicité ko moom Kirikou bu baax a baax, encouragé ki nga xamante ne mooy Baba Jaxal wëndëng bi, di ko wax lamb noonu la, teg la 5 défaites métti na ci xale bu nekk ci avenir, waaye nag par des fois moom da nga yaakaar sax Yàlla faral la, fekk sax faral na la, lii ñëw mooy dàq takkaatal jaaj yi nekkaat ci kanam, incha allah lépp dina baax. Kirikou, nga daan Baba Jaxal, actuellement ni foo jëm?
Actuellement ah maa ngi waxaat, xanaa ma waxati rek.
Ah, koo fi waxati?
Man Tapha Mbeur laa bëgg bëral wala Thiat Daouda Fall.
Dëgg la.
Waaw, man ñaar ñooñu rek laay bëri su ma bëree.
Tapha Mbeur wala Thiat Daouda Fall.
Waaw, su ma bëriwul ak ñooñu, benn promoteur bi moo di ma wax beneen adversaire.
Ah, ñu naan Siteu bu Ngor rek.
Waaw. Bëriwu ma ak moom de Fall dëgg.
Bëree moom Ibou Afia.
Non non. Bëriwu ma ak moom.
Ah,
Waaw.
yow bëree ak booy yooyu.
Non.
Koo bëgg, Tapha Mbeur ak kii? Mais Tapha est-ce que dina la jël?
Thiat Daouda Fall.
Parce que Tapha maa ngi dégg muy Pakola tamit, dégg naa muy non non du Pakola, Tapha Mbeur maa ngi dégg mu naan bëriwut ak benn booy.
Waaw.
Dégg naa muy wax loolu, est-ce que dina la jël?
Waaw, buñ bëriwul tey suba nañ bëre. Moo tax ma ne la sànq luñ gën di dem muy gën di métti si ñoom.
Ci ñoom.
Waaw, ndax ñuy gën di dem xale bi di gën di màgg, di gën di am doole.
Dëgg la de, dëgg la de, lii ma gis nii moom bu dakkut.
Voilà. Dëgg la.
Tapha Mbeur wala kan nga ni?
Thiat Daouda Fall.
Thiat Daouda Fall.
Waaw.
Bu amul Thiat Daouda Fall.
Tapha Mbeur.
Bu amul Tapha Mbeur.
Thiat Daouda Fall.
Bu amul ñoom ñaar ñëpp da ngay toog xaar.
Waaw.
Est-ce que at bi tamit dina la fi xaar loolu?
Non, dañuy bëre incha allah, dañuy bëre saison bii.
Ah, gars yi woo nañ la ci ñaari combat yooyu.
Par force. Non, waaw, ñun promoteur ñu may woo moom. Boy Fall, boy yee doo ma dimbali.
Wax nañ la waxi ma de kii Kirikou lu tax mu am fit moo ma jaaxal. Wax nañ la waxi Tapha Mbeur.
Waaw. Waaw.
Waxi Thiat Daouda Fall wax nañ la ko.
Waaw.
Gis nga ni mu def ama neex keroog.
Waaw, ñun loolu daa daw suñu yaram.
Ah,
Waaw, yow ñun neex na ñëwee buñ sol yére nii de. Waaw, buñ doxee sol yére romb la nii nga ne xule, mais si biir géew kenn duñu fa diriger. Ñaan ma xëccal kii gaan wuyul.
Tapha Mbeur, gis nga ni def Siteu bu Ngor keroog.
Ah.
Gis nga ni mu ko def, xeex ak moom raag ku yi taxarnaase rang-rang fa tool di ko dégg, ñun ñii sax dañu doon dóoraale ay coups.
Waaw, baax na man ñu. Waaye yow man yu métti yooyu laa bëgg de.
Ah,
Man sama carrière lamb bëgguma si dara lu yomb quoi. Sama carrière lamb bëgguma si dara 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 loo xam ne dafa yomb quoi.
yow daal ñaar ñooñu boo ko amul doo bëri.
Du ma bëree. Promoteur yi xam na loolu sax, promoteur bi moo woo ma la ba mu mënu indil ñaan yoon bëriwu ma.
Ñaar ñooñu kese fi mu toll nii nga visé.
Kese, waaw.
Tapha Mbeur, Thiat Daouda Fall.
Kese.
Ayca, mi ngi suñu kanam. Ñu ngi lay ñoo gisee làmb actuellement nii.
Waaw, lamb neex na. Waaw, neex na tamit. Waaw, neex na neexul tamit la ñuy wax rek.
Lu ci naqari?
Waaw, maanaam tamit ay wàllum CNG bi tamit. Waaw, gars yi nañu xoolaat seen taxawaay bu baax a baax a baax.
Ok.
Gars yi nañu xoolaat seen taxawaay bu baax. Waaw, di waaw, pas jëli sax, mais nañ xam ne ñun ay ndaw lañ.
Comme jël yi am gars yi def recours mu génn.
Ñun amuñu tamit amuñu dara loo xamante ni dañ koy def. Maanaam ñun bu ñu daggee xaalis bu bëri tamit ñun nañu sonal rek.
Dëgg la, waaw.
Maanaam ay bor lañ si, ay bor moo si fekk. Parce que naa ko ñun comme ñu bëri nii, ñu bëri nii, bëri nañ ba pare, mën nañoo jëlaat beneen avance fay ko ay bor.
Sa combat bi dagg nañ la
Man sama combat bi dagg nañ ma 150 000.
150 000.
Waaw.
Loolu metti na de.
Waaw, métti na, métti na. Maanaam di ko wax, di leen wax ñu maanaam sànniwul lay xel, defuñ dara.
Mais problème lan lañ la daggee yow? Tardement wala lan?
Ah, man tardé ma, wax dëgg Yàlla tardé ma.
Wala lan la daggee?
Man nee nañ am na benn bideel mu dugal si biir géew gi, waruma kaa dugal. Waaw.
Avant ngeen di bëre am na peut-être.
Waaw, loolu la ma daggee ak maam moom am na mañ xeexee noonu, abi sifflé mu dóor ma, mu dóor ko.
Waaw.
Waaw, loolu la ma daggee.
Mais boobu tamit est-ce que tamit dagg bi tamit boobu yow, parce que loolu war nañ koo def.
Dagg maam ñun dagguñu ñun, kenn bañu ko.
Ok.
Waaw, ndax ñun maam ñu la fay teg pour ñu liggéey ñoom. Mais dañuy xool loo xamante ni jaadu nañu def ko quoi. Mais ñun tamit bu ñu am na xam bu ñu ko daggee ndeysaan dañuy sonal rek.
Waaw, dëgg la.
Ndax ñun suñu man immeuble moo yaakaar si man. Ñu yaakaar si man dafa bëri.
Ah, immeuble moo yaakaar ci yow, te ñi ñëpp fi taxaw ni ci yow lay yaakaar.
Waaw, ñu yaakaar si man dafa bëri tamit. Man lañ yaakaar boo yëpp si man lañ yaakaar. Te tamit am na yeneen kese yoo xam ne boo ko daggee mbër bi tamit après da nga koy sonal rek, ay mbër ay bor moo ko si fekk ak yooyu noonu.
Ok.
Waaw, di leen wax nañ gën a jàppale ñun quoi, dimbali ñu quoi. Waaw, amaana wax dëgg Yàlla moom ñoom bu ñu yëgul seen xaalis jox ñu wala ñoo dagg yenn dagg yi métti yi quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, maanaam defar na nag, rafet na, maanaam ñun dañ leen fay teg tamit pour ñu jàppale ñu quoi. Dañ leen fay teg pour ñu xamante ni buñ jubul ñu jubanti ñu.
Dëgg la.
Waaw, di leen wax tamit seen liggéey mi ngi rafet, mais tamit nañ xoolaat dagg yi bu baax.
Dëgg la.
Waaw, nañ jàppale, dagg yi dafa métti de sa waay.
Dëgg yi daa metti de.
Barke Seydina Muhammad.
Mës ngaa bëre pare amee bor?
Man barke Seydina Muhammad, billaahi wallaahi wa tallaahi, sama carrière lamb ba léegi saa mu bëree damay amee bor.
Ah, ba ci combat bi.
Démb rek laa Baare laa fay sama bëri yëpp.
Démb nga far bari yëpp.
Barki sëñ Bamba mu bëri ba léegi, barki Seydina, bu fekkee li may wax dëgg yàlla ma dugg si mbir.
Mais reliquat bi jot nga ci bi nga fayee bor yi.
Waaw, jot naa si. Waaw, yow da ngay fay ba mu des sax, da ngay fay ba nga leb.
Mais kon yéen lan ngeen am ci làmb kon?
Plus dara.
Plaisir wala ak bëgg rek?
Waaw, plus dara tamit, mais tamit man moom làmb moom maa ngi natt rek, maa ngi koy jox rek, maa ngi fay, maa ngi koy jox bu baax a baax. Mais làmb na xam ne man daf may fay. Lu ma ko joxoon yëpp dama koy foqati.
Ah, dalaa war a fay tamit.
Lépp lu ma joxoon làmb, làmb na ko delloo incha allah rabi. Fekkee maa ngi yor sama bakkan dund rek.
Ndeysaan.
Waaw, lépp loo xam ne joxoon naa ko làmb, làmb na ko def. Lépp lu ma defoon si làmb day ñëwaat.
Ndeysaan.
Waaw, man loolu laa gëm quoi, ngëm-ngëm boobu laa am. Mais métti na la suñ côté nag, mais tamit dara dañuy muñ rek. Waaw, maanaam dañuy muñ rek, ku làmb lañ wax doo daj.
Dëgg la.
Waaw, dañuy làmbatu rek ba keroog ñuy daj xëcc la ñuy daj.
Des fois dañ lay defal benn gàtt ñu ne waa buun yi dañuy salteel, bu Kirikou amee combat dañuy faral di salteel mbedd meeg yooyu.
Non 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 non, waaw, loolu moom amul moom, dëgg yàlla.
Kay
Fii ay jàmbaar fi nekk, ay bañkat a fi nekk. Yee, ay jàmbaar fi nekk, ay bañkat a fi nekk. Barke seen naa ma xam ay.
boo dee génn ñëppay tëj, ñëppay tëj.
Waaw, ñëppay tëj, mais tamit waaw, ñoom xëy na ñoom seen xel ñooy toll foofu rek, mais booy ay jàmbaar lañ quoi, booy ay jàmbaar lañ tamit. Waaw, man samay suba teel wax dëgg yàlla moom si non violence ñu xam, non violence ñu xam.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ay ci am na solo, ñu jaajëfal ko moom Kirikou, kontaanee la ndax wax dëgg yàlla xale nga te dangaa bokk ci làmb, ngay ndaw di ndaanaan. Combat yi nga bëri yëpp fit moo la ko bëreeloo ak ñeme, macha allah. Ñu félicité wàlla bu baax a baax, encouragé ki nga xamante ne ni mooy Baba Jaxal, moom it di ko wax làmb noonu la, comme li ñuy faral di wax rek, yëmbal yaatu nangam, am na Diop 2, am na Kirikou, am na nangam, mi sa xarit ak Diop 2, Diop 2 sa waay la de.
Diop, waaw, sama waay la.
Ah,
Man moom day maanaam man moom sax waaw dem génn demuñu làmb quoi.
avant làmb la woon yéen ñaar. Ok.
Yee moom ay booy mi muy àndal, ay booy mi muy àndal yu bëri, man ak ñoom ñoo fowandoo xale ba ni ñuy màggee. Waaw, sama diggante ma ak Diop moom du ay affaire làmb yi, ay ñëw na open press kii ay kii dem na open press am.
Waaw, ndeysaan.
Non non, du loolu, maanaam suñu relation moom dafa wees foofu.
Affaire coalition yi yëmbal buun yooyu ngeen di def noonu.
Waaw, maanaam suñu tur man moom dafa dépassé foofu quoi. Yee maa moom sama nit la, sama lépp la nag, barki Seydina Muhammad. Waaw, muy borom bu baax nag, barki Seydina Muhammad, muy borom bu baax.
Ndeysaan.
Maanaam mënu ma wax si moom lu bëri quoi.
Ndeysaan, dëgg dama laa bëgg a jooyloo sa diggante xale yu jigéen ñi.
Waaw, man wax dëgg yàlla moom, waaw, di sant sama non xale yi comme nan topp comme nan.
Dégg naa xale yi topp nañ la de. Xale yu jigéen ñi dégg naa de foo tollu riir mi bari. Naa sax am na ñuy xaw a di xeex ci ruq yi ndax yow.
Non non, ah man moom wax dëgg yàlla suñu borom defal na ma lenn quoi, suturaal ma lenn quoi.
Xam man nag ci baale bi laa nawet nag. Moo tax lu fi seen xam naa.
Waaw, man mosul jigéen mosul xeex man. Comme ay man am na yoo temps boo xam ne dina ma si quoi.
Mais fan yii xeex bi ma déggoo ñaari jigéen ñi kon du woon yow.
Non man yee man benn mbëggeel laa am muy roi des arènes.
Ah, ñu ne yow yaa tax ñuy xeex. Am nga ci droit.
Roi des arènes kese mooy sama mbëggeel, kese kese roi des arènes mooy sama mbëggeel, moom laa bëgg.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw, te moom laa bëgg a takk nag. Waaw, roi des arènes laa bëgg a bon ñaar yëpp.
Ampleur beeg roi des arènes bu la gën a. Ñaari baax na.
Waaw, bëgg a jël roi des arènes su ma paree ma teg si ampleur bi.
Teg ci ampleur bi foofa toj tàggoo kontaan naa.
Waaw. Waaw, maa ngi kontaan si yéen bu baax a baax, di defal seen teewaay fii tamit, di defal seen teewaay fii nii.
Ndeysaan.
Waaw, di leen ñaanal tamit loolu mën ren. Waaw, déwén yàlla na nekk lu ko ëpp. Waaw, seen télé bi nii, waaw, nekk télé bu gën a mag si àdduna, barke Seydina Muhammad, dinañ koy ñaanal bu baax.
Amiin. Ah, yëmbal lañ dëkk, ay boy yëmbal lañu nit.
Waaw, mu nekk télé bu gën a mag si àdduna, lépp lu ngeen mën ren déwén yàlla ngeen mën lu ko raw.
Allahumma amiin, allahumma amiin, allahumma amiin Cheikh
Waaw, di bëggee kontaan si yéen bu baax, di bëggee boy yi fi nekk, mafia bi yëpp maa ngi bëggee ñoom ñëpp, di bëggee sama mafia jigéen bi, fan si club Kirikou bi.
Dëgg la.
Waaw, ndax xale yi combat bi passé ñoo yëgal seen xaalis quoi, dëggal seen natt, barke Seydina, ñoom ba seen biir nekk ñoo jox ma ko.
Ndeysaan. Ndeysaan, loolu rafet na.
Waaw, kontaan si ñoom bu baax, kontaan si ñoom bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu waa dëkk bi yëpp nag, waa Buun tamit maa ngi bëggee ñëpp, di nuyu waa Bassa tamit, sama équipe bi, équipe bu mag bi.
Waa Barça, waa sa équipe bi, sa équipe bi, équipe bu mag bi.
Waaw, maa ngi lay nuyu ñëpp.
Man mi Barça laay si kii de.
Ah kon waaw, ñëw maanaam ñoo bokk directement yow.
Waaw, ñoo bokk fu ñu far. Ndeysaan.
Waaw, di bëggee ñëpp, di bëggee mafia bi tamit, di bëggee ñoo xam ne dañuy sonn si man tamit.
Ndeysaan.
Waaw, ku si mel ni Mario Mbaye, waaw, day sonn si man, monsieur le maire Adama Sarr, grand Tafa borom France tamit day sonn si man. Waaw, Ida, grand Ida tamit neen suba daf may defaral benn kamot bu baax bu ma teg sama néeg bi.
Ah, bu ko andiwul de wooñu ñu ñëwaat.
Loolu da koy indi, Ida da koy indi. Waaw, da koy indi, moom lu mu wax da koy def.
Ndeysaan.
Waaw, di ko bëggee bu baax, di bëggee gars yëpp. Waaw, di bëggee tamit ku si mel ni xaar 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 ñaax xaar boobu yére yu baax yi.
Dëgg la.
Waaw, xaar tamit day sonn si man bu baax, day yëkkati alal mi ko def si man.
Ndeysaan, dëgg la.
Ku si mel ni Mooda tamit, Mooda tamit maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax a baax. Di bëggee képp koo xam ne da ngay jàppale Kirikou, di bëggee grand Abidine bu baax, Béydi Béydi Ndiaye, ñoom Pama Sarr, di bëggee suñu waa kër bu baax, di nuyu sama waa kër yaay, sama waa kër Badiane, waa Aslem, waa Bentali, waa Ñaantali, waa Biscuiterie, di gërëm sama papa bu baax, di gërëm waa Ñetti Mbaar, waa Guy ga, waa Gunaas, Géejuwaay, Caaroy.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Maa ngi bëggee ñëpp. Waaw, lépp kenn mënu ko wax fii quoi. Waaw, lii émission la nii rek.
Dëgg la.
Waaw, di wax gars yi ba ni nga xamee noonu, di kontaan bu baax si yéen, di rafetlu waay teewaay bu baax, di bëggee mafia bi tamit bu baax.
Mafia bi waaw, ndeysaan.
Waaw, di bëggee mafia bu baax, ndax day sonn si man quoi. Di bëggee suñu waa kër bu baax, sama maam maa ngi koy bëggee bu baax.
Ndeysaan.
Waaw, sama maam dama kaa war a jàppale, sama maam dama kaa war a dimbale quoi, Di ko bëggee bu baax.
Dëgg la.
Waaw, di nuyu suñu waa écurie tamit, ñu am combat ñëpp, suñu borom may leen ndam. Ko su mel ne Coins 2 dafa am combat tamit, maa ngi koy ñaanal suñu borom may ko ndam. Malayo daa am combat, Cheikh Malayo tamit maa ngi koy ñaanal suñu borom may ko ndam. Waaw, Thier 2 tamit dafa am combat, Dieng 2 dafa am combat. Sam papa Riña tamit di ko ñaanal ci clavier mu dugg, suñu borom suturaal may ko si ndam. Mi ngi jo tamit dafa am combat. Waaw, maanaam boo limee Alburax tamit dafa am combat. Maanaam boo limee tamit da ngay juum. Ñu amul combat si écurie bi, combat yëpp yàlla na yàlla suñu borom may combat. Ñu am combat ñëpp, suñu borom may ndam. Di nuyu waa écurie Lutte Mansour Mbaye yëpp. Waaw, di wax écurie bi yàlla na jëm kanam. Waaw, luñ si luñ mën ren déwén yàlla mën xaw. Di bëggee ñëpp, waaw, di kontaan si yéen bu baax a baax, loolu laay nuyu.
Ayca, merci beaucoup, jaajëfal nañ ko moom Kirikou, grand champion, borom buun, ñu kontaanee ko bu baax a baax. Ndaw la, xale la te mu ngi ci yoon, ñu nga ñaanal la bu baax nga yegg na yoon, macha Allah. Ay sa laa ci àndaloon, moo nekk ci caméra bi saa su nekk rek. Ayaa ngeen ciy àndal, moo nekk ci micro bi. Ñu ngi kontaanee ñëpp, di jaajëfal ñëpp, jox ñëpp dig daje beneen yoon ci beneen émission spéciale lamb. Jërë ngeen jëf.